Diouf, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay dalal jàmm, Elimane Diouf, di nuyu Georges Déthié Diop. Yaa jiite CSA, benn ci mbootaayu syndicat yi ne ci réew mi, waaye itam da ngeen am yaak ñeneen lu ngeen sos bees ci tolluwaayu réew mi, tuddee ko groupe de facilitation, maanaam xam naa jéem ci ut dal ci réew mi ak jubale ñi nga xam ne ñooy xëccoo. Bala ñoo sori, gan gët ngay teg ci wala yan gët ngay teg ci li nga xam ne moo xew Sénégal fan yi ak tey, àtte beeg bakkan yi rot démb, rawatina ñett yu confirmé te ministère de l'Intérieur confirmé ko ci réew mi?
Jërëjëf Babacar, xanaa di nuyu say auditeurs, di nuyu téléspectateurs yi, di déplorer, maanaam di naqarlu ñooñu ci ñàkk seen bakkan ak ñi ci gaañu. Ñu jaale seeni waajur, jaale seen Sénégal yëpp ci ñàkk bakkan yooyu am ci manifestation yi, yenn yi nekkul sax peut-être ci manifestation yi. Ci turu Confédération des syndicats autonomes du Sénégal ak turu groupe de facilitation bi, ñu àddu encore une fois naqarlu jafe-jafe yooyu nga xam ne yëngu-yëngu procès ak yëngu-yëngu politique andi na ko ci réew mi. Di ñaan en tout cas dal, di ñaan lépp luñ ci mën pour que rapprocher ñi nga xam ne ñooy adversaire u tey ou adversaire u suba yi, ñu jiital Sénégal, jiital ne réew mi ñoo ko bokk, lépp lu ñu war a def ba sàmm ko, ñu sàmm ko ci niñ ko tàmm defee, niñ daa ma wone réewu jàmm, réewu stabilité, réew muy joxe exemple ci jafe-jafe yu mel ni bu amee. En tout cas loolu lañ wax ne nañ ko ubbee, rafetlu aussi le fait que ngeen invité ñu ci bés bi ci turu groupe de facilitation bi. Groupe de facilitation bi aussi du lu bees, xëy na tur bi lañ changé, wante groupe bi existé na depuis avant élection législative yi passé. Bu ngeen di xool, doxoon nañ ci ay tànk, xëy na fësaloon trop trop, mais doxoon nañ ci ay tànk, rencontrer acteurs yi muy groupe politique yi, rencontrer autorités religieuses yi, maanaam xalif généraux yi yenn yi, parce que jotuñu woon rencontrer ñëpp, mais rencontré nañ ay xalif, rencontré nañ le clergé, imam et ouléma yi aussi bokkoon nañ ci ñi nga xam ne bokkoon nañ ci waxtaan bi pour que ñu jéem a rapprocher parti yi, ñu jiital dem ci ay élections yu apaisées. Et Yàlla defoon na en tout cas ci élections yi législatives yi ñu am ay élections apaisées. Et départ bi metti woon na, mais en tout cas fexe woon nañ ba am ay élections apaisées, ay résultats yoo xam ne nit ñëpp bokkoon nañ rafetlu ko. Et deuxième pàcc bi aussi, yaakaar nañ ne waxtaan la ñu war a jiital ci lépp ba trouver ay solution ba d'ici 2024 ñu apaiser situation bi, dem ci ay élections ci jàmm, génn ci jàmm, réew mi nekkaat ci liggéey pour ñu romb fi ñu toll nii.
Ndax li xew démb ci biir réew mi, Ziguinchor ak yeneen diwaan yi, xaaroon ngeen ko?
Bon, bu ñuy wax dëgg rek, mën nañ ne xaaroon nañ ko, parce que jàmmaarloo yi fa am, camp bu ci nekk yaa ngi doon waajal lu mel noonu. Et yaakaar naa ne loolu bu amee aussi, dañuy xam ne ku ci nekk buy xëccu jëm jaay sa fëgg sa dënn ne lii laay def, ku ci nekk défier sa morom, lu mel nii rek moo ci mën a am. Xëy na yaakaaruñu woon nag ne dina yegg fii, comme ni ko Babacar waxe léegi, lu toll ci ñetti doomu aadama yu ñàkk seen bakkan déjà. Loolu moom vraiment xaaruñu ko woon. Xëy na xaaroon nañu ay manifestation, mais xaaruñu woon mu yegg fii ci bilan bi ñu amagoon fi mu nekk.
Ce qui fait 17 morts sax ci mbiru Adji Sarr Ousmane Sonko. Boo jëlee 2021, 14 yi ñàkkoon seen bakkan, 14 plus 3 égale 17 yu bakkan yu rotagum ci coow lii. Mais waxtaan yi nga xam ni bëgg ngeen ko sumb, waxtaan ak ñëpp ngir réew mi am dal, yombal yëf yi, dafa am ñaar ñoo xam ni ñoom ñoo waral lii yëpp, muy Macky Sall ak Ousmane Sonko. Est-ce que fas yéene ngeen a Wax ak ñoom, bu dee sax di ngeen jot ci ñoom, est-ce que jot ci ñoom sax dina yomb ci fii mu toll?
Babacar, ci li ñu sumb daal, bëgg nañ jot ci ñoom, waxtaan ak ñoom, parce que comme ni mu ko waxee, bu njëkk ba jotoon nañu waxtaan ak Ousmane Sonko, waxtaan ak langue bi mu nekkoon, muy coalition yi mu nekkoon. Waxtaanoon nañ ak coalition Benno Bokk Yaakaar, waxtaanoon nañ aussi coalition bu PDS jiite. Donc acteurs yëpp daal bëgg nañ toog ak ñoom waxtaan. Naam, bu njëkk ba tooguñu woon directement ak président, mais ay ndawam toog nañu ak moom, parce que ministère de l'Intérieur moment boobu moom la désigné woon, ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Yaakaar nañ ne bii aussi dinañ ñu may cër boobu. Xalif généraux yi aussi, clergé bi, ñëpp ñi nga xam ne am nañ kàddu ci réew mi daal, bëgg nañ toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, won leen ne lépp lu ñu war a def ba jàmm dellu si ci réew mi, ñu def ko.
Mais est-ce que commencé ngeen di nouer contact yi? On sait que démb daje ngeen.
Waaw, démb daje nañ, c'était pour fësalaat ne dinañ jóg pour loolu. Commencé nañ nouer ay contact et commencé nañ demander ay rencontre. Xëy na tey d'ici ngoon gi dinañ am une évaluation, xam ñan ak ñan ñoo réagir pour que ñu toog ak ñoom waxtaan.
Seen kuréel googu di groupe de facilitation bi, Alioune Tine ca la bokk, moom mi jiite Afrikajom Center, mi génne benn këyit wax ni démocratie Sénégal mi ngi nërmeelu ci Macky Sall. Ndax Alioune Tine moomu war naa mën a am taxawaayu kuy àtte, ndax moom ma ngay xeex?
Waaw Babacar, xam nga nit ki aussi fi mu nekk ci organisation ba mu nekk, mën nañ ko nangul mu am position boo xam ne xëy na dina am regard extérieur boo xam ne daf ko teg ci xëy na ay xayma ak ay études. Mais xam nga xayma yooyu mu organisation def ak études yi, du ñëpp koy partager, parce que ñëpp bokk ñu xam terme de référence yi tax loolu jóg. Mais li ñuy jàpp daal ñun, li ñu mën a regrouper luy jëm ci jàmmu Sénégal, yaakaar nañ ne moom kàddoom war na ci mën a rot, parce que am na ay années ci wàllu médiation ci àdduna bi yëpp, maanaam yemul Sénégal rek. Donc je pense que ñun li tax ñu dem ànd ak moom ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci langu société civile bi, muy patronat bi, muy organisation société civile, muy acteurs yëpp yi nga xam ne ay individualité lañ, li tax ñu jóg ànd ak ñoom mooy fexe ba li ñuy diviser ñu teg ko, li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam, jëmale Sénégal kanam, ñu dox ci. Loolu daal laa mën a wax ci position Alioune bi nga xam ne position organisation la. Mais lii li ñu dajale vraiment faciliter un dialogue la, et faciliter un dialogue nag, ku ci nekk da nga war loo bàyyi pour que ñu daje, pour que waxtaan am dans l'intérêt exclusif bu suñ réew, pour que jàmm dellu, pour que stabilité réew mi am jiitu.
Dialogue boobu noonu mën naa doon dialogue bi nga xamante ne njiitu Macky Sall woote na ko, te ay kuréel yu bëri ci wàllum politique féetewoo ci kuje gi décliné wooteeg Macky Sall googu.
Yaakaar naa ne mën na nekk boobu, mën na nekk yeneen forme. Li ci am solo rek mooy ku ci nekk boo gisee ñii ñu woo leen ñuy décliner, xëy na am na loo xam ne gis nañ ñoom ne conditions yi réunirul pour ñu dugg ci format boobu. Mais buñ càmbaree ba am format boo xam ne ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp ëllëg pour que jàmm dellu si, pour que intérêt Sénégal ñu sauvegarder ko, yaakaar naa ne ñu bëri ci ñooñu, conditions yooyu leen tax bokkuñu, xëy na dinañ bokk ci dialogue. Dialogue boo xam ne vraiment ñëpp dinañ ci gis intérêt Sénégal.
Seulement piloté par une personnalité neutre.
Piloté par une personnalité ou des personnalités neutres, acteurs yëpp am ci wàll. Comme ni ma ko waxee, Sénégal dëkku jàmm la, dëkku boo xam ne yàgg nañuy waxtaan, dëkku grand place la boo xam ne vraiment nañ xoolaat fondamentaux yooyu nga xam ne moo ñu permettre ñu nekk exemple ci gox bi, nekk exemple ci Afrique, nekk exemple aussi dans le monde.
Leneen loo xam ni itam lu ñu waxtaan waxtaan te waxuñu ko, daanaka dara du sotti, mooy sentiment injustice bi am ci dëkk bi. Ku faraloog nguur yaa ngi ci kaso bi, Luy tolloog 400 doomi aadama jamono ji ñu ngi leen téye ndax li ñu far ci opposition bi, rawatina far ci Pastef ak Ousmane Sonko. Ci geneen wàll gi ngay gis waa Macky Sall yi di def ay def-def te dara du leen ci fekk. Ce sentiment d'injustice la bokk na tey li gën a yëngal réew mi, te buñ ko saafarawul dara du baax.
Waaw Babacar, xam nga loolu li ko sabab, yaakaar naa ne ñàkk a waxtaan rek moo ko sabab, ñàkk a saytu bu baax suñu réew ni muy doxee. Damay faral di wax ne gis nga, avant Macky Sall di yegsi ci réew bopp réew mi, président Macky Sall avant mu yegsi ci bopp réew mi, assise nationale amoon na. Assise nationale waxtaanoon nañ ci càmbar yu bëri yoo xam ne xëy na buñ ko doxaloon dina am lu muy soppi ci doxalinu justice, dina am ci lu muy wàññi ci implication wu président de la République ci wàllu doxalinu justice ou gouvernement. Donc loolu ngay wax noonu, li ko waral mooy ñàkk a toog waxtaan ba mu am équidistance ci diggante politique yi ak justice, mu am équidistance entre les partis et acteurs en présence pour que kenn bañ a am mainmise maanaam ci décision de justice yi ou bien ci orientation. Par exemple, procureur de la République bu amoon une aussi grande force, maanaam mën a jël décision sans jaar ci ministère de la Justice et cetera, yaakaar naa ne xëy na yi ngay wax ni dina wàññeeku. Mais loolu yëpp daal li ko mën a sottal, Babacar, yaakaar naa ne mooy nit ñi toog càmbaraat.
Loolu moom.
Càmbaraat.
Waxtaan fa dëgg ca la loxoy nguur mi ngi ci muy tribunal di doxee.
Mais bien sûr.
Loolu moom.
Alors séparation de pouvoir bu amul kay, loxoy nguur day nekk ci tribunal la muy doxee et justice lu muy doxee d'une manière générale. Donc loolu aussi bokk na ci nga xam ne tax na ñun ñu yaakaar ne buñ ci waxtaanul, trouver ci ay solution, lépp lu ñuy def daanaka du yegg fi ñu bëgg mu yegg, mooy respect de la justice, respect de la chose jugée. Ku ci nekk sawar a dem, xëy na boo amee soxla ci justice nga dem yëkkati ko fa.
Est-ce que yéen woy politique yi seulement ñi nga xam ne ñoo ne woon organisateur assise nationale yooyu, ndax ñëpp bokkuñ ca woon, waaye bi ñu demee ba xam ne ñu ngi jublu ci wetu nguur, ñëw rek ngoy ci conclusion assise nationale, signé charte beeg lu ni mel, en fait un manque de sincérité dans l'acte?
Waaw, xëy na li may corriger foofu mooy en tout cas ñun acteur société civile lañ, c'est ça, bokkoon nañ ci assises yooyu, ci waxtaan boobu.
Non, waxuma yéen. Les hommes politiques yi nga xamante ne bi ñu demee ba ay deuxième tour ak premier tour di jege ak li ni mel, ñuy ñëw commencé jege assises nationales yi di naan dañuy nangu nañ la ne ci biir.
Waaw, loolu xëy na mooy ni ñu koy waxee rek, mooy jafe-jafe wu sincérité des acteurs politiques, parce que loolu moom ça se pose réellement, parce que am na ñoo xam ne dernier moment lañ ñëw signer sous réserve ou signer charte, signer wuñu charte. Loolu lépp bi muy apparaître mooy bi pouvoir taxawee ba pare. Mais ba ñuy signer ñëw bokk, même si dernière minute la ou dernier moment la, ñëpp lañu sóobu woon ci ne assises yi lii muy jur dinañ ko càmbar, dinañ ko jëfe. Donc manque de sincérité moom am na ci bu baax a baax, et yaakaar naa ne ñun bokk nañ ci ñi ko dénoncé woon au moment opportun.
Jàmm ji nga xamante ne moom ngeen di woote, ngeen fas yéene dajeeg les acteurs politiques, dajeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy les guides religieux de ce pays, naka noonu waa société civile. Est-ce que tey lan mooy lu gën a urgent ngir ñu tegu ci jàmm laataa loola?
Waaw, yaakaar naa ne li gën a urgent mooy sujet brûlant yi nga xam ne moo fi nekk, muy nan la ñuy waxtaane ba dem ci élection yi en 2024, bokk na ci. Mais xool aussi par rapport à la justice de notre pays, xëy na nan lañ mën a def ba situation yi nga xam ne moo fi tegu, comme ni ko Babacar di waxee, loxo nguur ou loxo keneen nekk di orienté ou ñàkk a orienté.
Parce que kay procès Adji Sarr Ousmane Sonko la.
Non, procès Adji Sarr Ousmane Sonko ou procès Mame Mbaye en renvoi et cetera, yooyu yëpp lañ ne buñ toogee ba waxtaan, xëy na ku ci nekk moment favorable dina am, Ñu juger jugement yooyu, mais au moins que situation de tension ñu fexe ba teg dossier yooyu ci suuf, waxtaan loo xam ne dina permettre vraiment ñu apaiser la situation.
Mais tension bi tamit du wàcc fi léegi Macky Sall waxul ni du bokk, ndax li mu waxul déjà tension la, waaye bés bu waxee ne day bokk itam, yëf yi dina gën a compliqué.
Mais comme waxagul ne day bokk ou du bokk, Babacar, nañ ñaan dialogue bi permettre mu wax dina bokk ou du bokk, et bu boobaa aussi dinañ leer, dina leeral position yi.
Mais bu bokkee day compliqué, parce que Macky Sall warul bokk, moo waxoon ne du bokk.
Mais
toog fi nag léegi naan oui ak non, ça aussi on ne peut pas s'amuser avec l'avenir d'un pays ci say posture personnelle ak ay intérêt personnel. Ça c'est inacceptable. Loolu bu ngeen ko waxtaanewul, dara du sotti, ah Elimane Diouf.
Babacar, bëgg nañ waxtaane loolu, mais nga may ñu ñu bañ a àddu ci aspect boobu, parce que kuy woote jàmm moom, kuy woote dajale ay nit, boo stigmatiser kenn ci ñi nga bëgg a dajal, xëy na mën nay andi jafe-jafe ci fi nga jëm. Donc loolu moom nangul nañ la ko, mais may ñu ñu xaar ba toog ak ñoom, wax ak ñoom lu ñu war a wax ak ñoom ci wàll boobu, muy pouvoir, muy comme ñeneen.
Ñi nga xam ne nag aussi bëgg nañoo bokk te seen bokk wóorul, ñu ngi agité amnistie wala ñu jaarale ko par révision code électoral.
Code électoral. Bon, yooyu yëpp ay yaakaar naa ne yooyu yëpp waxtaan moo ko mën a sottal, waxtaan sincère, waxtaan boo xam ne vraiment day ubbi, maanaam day ubbi vraiment lépp loo xam ne daal day andi féewaloo, ñu teg ko sur la table, nit ñi bokk ko. Et yaakaar naa ne bu loolu amee, bu boobaa gis-gis yi peut-être ci ñi ngay wax nii ne dañu bëgg a bokk, xamuñu ndax dinañ bokk, xamuñu duñ bokk. Tey au moins bu waxtaan yooyu sincère, ñëpp toog, yaakaar naa ne loolu dinañ ko mën dépasser et vraiment andiwaat jàmm ci landerneau politique u Sénégal, et loolu mooy andi développement de notre pays.
Sànq ne nga commencé ngeen di nouer ay contact ak yenn acteurs yi. Est-ce que wane nañ ay dispositions ngir répondre favorablement ci li nga xamante ne yéen a ngi koy woote?
Yaakaar naa ne am na ci ñu bëri ñoo xam ne wane nañu ay bonnes dispositions, et particulièrement même dans le camp de l'opposition comme dans le camp du pouvoir.
Ñan par exemple? Ousmane Sonko, Khalifa Sall, ñoom Déthié Fall ak yu ni mel.
Ousmane Sonko particulièrement ou Khalifa Sall, ñoom ñëpp wane nañu ay dispositions.
Kon jokkoo ngeen ak ñoom.
Waaw.
Léegi mu ngeen ko ban timing? Ndax fi mu toll nii carte gi jaxasoo na lool, dëkk bi xaw a yëngu. Fan ngeen ko àpp door ak àpp yeggali?
Ah, liñ ñaan daal mooy ci lu gaaw nit ñi toog waxtaan. Et loolu nag moom, buñ ko mënee àpp ci période bii nga xam ne période de tension la, yaakaar naa ne amuñu, en tout cas amuñu samedi, amuñu dimanche. Képp koo xam ne daal mën nañ toog ak moom, dinañ dem toog ak moom, waxtaan et xool nan la ñuy dajalee acteurs yëpp.
Jërëjëf Elimane Diouf, njiital CSA, benn mbootaay bu ëmbi syndicat ci réew mi, waaye itam bokk ci groupe de facilitation. Yaa ak ñoom Alioune Tine ak ñeneen, ngeen samp seen kuréel googu ngir fexe ba nu tension bi di wàccee ci réew mi, lépp jaare ko ci diisoo ak waxtaan ci ñëpp ñi nga xam ni rawatina ñoo seq langue politique gi. Jërëjëf.
Jërëjëf Babacar.
Ñu yendu ak jàmm.
Jërëjëf Jorde ci ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Di ñaan jàmm dellu si ci suñu réew.
Amin, jërëjëf.
Amiin.
Ñu gërëm itam soxna Naata Mbaye, ñu yendu ak jàmm.
Vous avez besoin de caution sur